Njaboot yi ñi faatu ci manifester yi ni nañ dindi loi amnistie bi, justice leeral ñi rey nit ñi. Yaakaar nag la ñu am ci Bassirou Diomaye Faye ni dana ko def. Grand Croix bi nga xam ne moom la ñuy ràng président jullit yi donde ko ci colonisateurs yi, mu nuroo lool ak definu franc-maçon. Mame Makhtar Gueye ni am na yaakaar ni Bassirou Diomaye Faye dana ko fi jëlee. Reportage bi Njaga Ñaaw tey jii ñi ëpp ca dëkk ba toogoon nag toogaanu télé bi uuf ko wala ci seen téléphone doon xool cérémonie bi nag nan lay demee ngir di ko mën a seetaan bu baax a baax te xerawlu itam seen doom ji doon léegi président de la République. Pape Birane Dieye mooy aide de camp président Bassirou Diomaye Faye, mooy doon kii ëpp lu muy nekk ak président de la République léegi. Prytanée militaire Saint-Cyr, chef de corps bataillon artillerie, ku noppi la ñi ko jege lu ñu wax, doon jullit boo xamante ne nii dafa fonk diine. Macky Sall mi ni day des ci bopp partem bi di APR, ndax lan lay tekki? Kon dafa mel ni kon dafa bëgg a doon chef de l'opposition bi ak itam bañ parti bi tas wala lu mu narte waxagu ko. Muy li ci gën a fës nes kiis nu ànd ak yéen ci faram fàcce gi.
Makumba Bey.
Lu fi tubaab yi bàyyi woon ñu di ko wéyale ba léegi. Tey jii nag Bassirou Diomaye Faye ñu wekk ko nag croix boobu nga xam ne mooy grand croix, mu nuroo lool nag ak yëfi franc-maçon yi. Am ñu ni nag fi mu ne nii jot na sëkk nag ñu daal di koy soppi, def li nga xam ne nag moo gën a méngoog li ëpp ci doole ci réew mi li ñu gëm. Loolu nag kii di Mame Makhtar Gueye bu Jamra nee na am na yaakaar ci ni Bassirou Diomaye Faye mi ak li muy dégg ci moom ci wàllu diine mën naa am mu jële ko fi. Ñu teewlu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Ibrahima Diame.
Xam nga dafa am laago bu ñu dal ñun ñëpp, mooy ba ñu jógee ci buumu nooteel gi en 1960 dal di dugg ci indépendance, daanaka dañu gumba rek gëmma rek xuus ci ba am na yu bari yoo xam ne dañ ko yóbbaale te du ñu jéem sax def taxaw seetlu daal ne waaw, lii ñuy jàpp di ko donnante, président bi génn ak président bi dugg, lan la ak lu muy mandargal. Taxaw seetlu boobu mësul am te du secteur boobu rek, ci wàllu symbole yi chef d'État yi di weccante seen biir. Amu fi woon coow au début des années 80, mu di ñu ne mbirum sëy dañuy seet léegi nuñ koy attee. Alors laaj na nag mu amaat beneen taxaw seetlu ci yii ñuy weccante de président à président. Mu jóge ci Senghor dem ci Abdou Diouf, jóge ci Ablaye Wade, Ablaye Wade jël ko ñu solal ko, dégg nga, Macky Sall, Macky Sall pare ñu solal ko Diomaye. Diomaye nag ñi ngi am yaakaar ci moom ndax gis nañu ci moom tënku gi mu tënku ci wàllu diine ak sàmm suñuy valeur. Kon nag yaakaar nañu ne rupture bi muy woote ci yeneen i secteur, ci wàllu gestion ressources naturelles yi, rupture tamit ci wàllu souveraineté, gëm nañu ne dina ci boole symbole yi nga xam ne monument de l'Obélisque bi ci la bokk, ndax franc-maçon yi lañ fi franc-maçon yi lañ ko jëlee ak yeneen yu mel noonu ak ceen biñ ko takkal tey ci baat bi. Alors gëm nañu ne dina am moment ci rupture boobu muy woote mu def taxaw seetlu pour que yooyu yëpp ñu raxas ko sànni fële.
Njagañaaw gamu dëkke nag tey jii ku uufut sa télé yaa ngi ubbi sa téléphone doon seetaan cérémonie bi nga xamante ne nii seen jenn doom musta agsi fii nag ci àddina. Loolee taxoon nag ñu doon xerolu bu baax a baax kàddu yi muy njëkk a yëkkati. Reportage foofee ca Njagañaaw tey jii nag ci bis bu mag bi, Ndeye Mati Dieng.
Jóg na, merci. Allahu akbar. Oh. Neex na.
Mbégte mu rëy mooy feeñ ci seen xar kanam, ñoom ñi la dëkkee ci Njaay Njaay. Tey ku ci nekk yaa ngi sa kanamu télé wala nga yore sa portable. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la ñuy teg ci toogu gi.
Waaw, tàppal nañ ko ko de, tàppal nañ ko ko de.
Soxna Sile nag ci njabootam la bokk. Jafe na sax mu wax ak ñun normal ndax doomam jële muy seetaan ci télé bi muy waat.
Waaye mënuma wax. Kontaan, sant Yàlla bu wér. Kontaan, kontaan boobu.
Ci tund bi la nga xamante ne nag fi la fekk baax, ñaani fu nekk lay jóge. Ousmane Sène mooy chef de village bu Njaay Njaay.
Yéen buñ ko yéen nii mu woyof ci kawam, Yàlla may ko kattan ba les Sénégalais yi xaar ci moom ñu gis ko.
Mbégte ak contentement boo xam ne am na fu mu tàmbale mais amul fu mu yem. Ku ñuy installé tey dañ koo xam, mu nekk suñu xarit, nekk suñu doom, nekk suñu morom. Am nañ délégation boo xam ne jóge na fi Njagañaaw, ñun ñi nga xam ne mën ñoo dem ñu toog di ko seetaan suñu téléphone.
Mbégte mi rëy na ba jéggi dayo, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Awa Sène, liggéey bi moom mu ngi ni këtt ni jonn. Moom mi la sax di sàkku ci président, ginnaaw bi ñu ko tegee ci togg gi ba noppi, mu jublu ci liggéey bi.
Damaa yëg mbégte rek, damaa kontaan. Waaw, li ñu ko sax nag Sénégal dimbale jeunes yi, dund bi cher na trop, jàppale jigéen yi.
Ci kër njabootuk Faye nag di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nemmeeku nañu ci biir kër gi ñuy wàcce kaamil. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ku bokk ak moom, dañu ko def ngir ñaanal ko ay wu neex ba yegg ci lool, yéen wi daal di oyof.
Ndeye Mati Dieng, Ndiaganiao, rajo Futurs Médias.
Kii ëpp luy nekk ak président de la République léegi nag mooy colonel Pape Birane Dieye. Moom nag mooy dugg ci oto bi ànd ak président. Seeni bureau ñoom ñoo dend ca palais de la République, ñooy ànd ci avion bi. Fu président jëm daal mu mel ni takk ndeeram, amul ku koy gën a jege ni moom ba ci soxnaam si. Loolee nag moom ki mu tànn tey jii nag di ki nga xam ne moom la njëkk a tànn bi mu faloo ak léegi lañ leen di xamal fan la jaar. Prytanée militaire kon la jànge. Ba mu fa jógee nag mu dem Saint-Cyr, nekkoon na fi itam chef de corps bataillon artillerie. Ñi ko gën a jege nee nañ nag jullit buy dëggal la te cellam ëpp. Mouhamad Jojo.
Colonel Pape Birane Dieye jóge ci école bu mag bi di Prytanée militaire de Saint-Louis, bokk ci promotion 1988. Après bac D atum 1995, mu dem ci beneen école bu mag bu tudd École militaire spéciale de Saint-Cyr. Bi mu dellu sa Sénégal, mu dugg bataillon artillerie ci atum 2001, nekk officier de reconnaissance. Bataillon bi daan na ko commandé ci atum 2017 jàpp atum 2019. Parcours bu commandement am yóbbu na ko 12e bataillon tamit, waaye tamit jaar na fi nga xamee ne foofu la tàmbalee, muy Prytanée militaire de Saint-Louis en tant que commandant d'école. Moom nag buggul fës dara, buggul ay projecteur, maanaam lumière. Li mu bëgg mooy nekk ci ginnaaw, waaye nag teewul ñépp a ko respecté. Bokk na ci ñi bokk ak moom ay grade, waaye tamit ñu muy commandé. Atum 2021 fii ñu ko nommé tey, ñu bare ko fa doon xaar ndax amoon na information biñ ne dañ ko nommé foofee, waaye jotu la am. Moom mu nekk koo xam ne ku jullite la, bëgg lool xaritoo, bëgg tamit njaboot. Nomination bi mel ni Yàlla rek moom moo dikk. Liggéeykat bu bëgg li muy def, xereñ ci lool. Féete na 47 atam 14 fan ci weeru mars bi ñu weesu. Moom nag boobaak léegi mu ngi xaar li nga xamee ne mooy mission bi ngir mu mun koo doxal bu baax a baax. Ci état-major général des armées fa mu jógee, am na ay postes yu bari yoo xam ne jot na ko faa occupé, waaye bi ci gën a fës mooy chef de cabinet bu chef d'état-major général des armées fi nga xamee ne foofu la jógee ñëw fii ci aide de camp bu njiitu réew mi. Am na diplôme bu école de guerre de Paris, waaye tamit am na diplôme yu baree bari yoo xam ne ay diplôme civil la. Bokk na ci doctorant en géopolitique ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Tey nag colonel Papa Birane Dieye moo am responsabilité bu rëy, nekk ki nga xamee ne moom moo nekk ci wetu njiitu réew mi, doon aide de camp ba noppi di ko xelal bu baax a baax.
Mouhamed Diop moo magee kon président de la République 3 at 8 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Makumba Bey.
Amnesty Sénégal ak njaboot yi ñi nga xam ne ñoom la seeni doom faatu woon nag ci xeex bi ñu doon xeex ba lii mujj ci sotti, muy mars 2021 ba fi mu ne nii, manifester yi ñu fi doon amal, li ñu bëgg nag mooy loi d'amnistie bi fi Macky Sall mujj wote wàcc ko fi, ñu daal di koy tiriwaat ba bu ko defee nag justice mën a leeral ñi dee kan moo leen rey. Loolu nag dañ ciy teewlu kon leeral yi Abdourahmane Diallo.
Ci discours am, njiitu réew bu bees bi dal na delloo njukkal ñi nga xam ni ñàkk nañu seeni bakkan diggante mars 2021 ba février 2024. Njabootu ñooñu di ñaax Bassirou Diomaye Faye dàqulu loi d'amnistie bi nga xam ni ci weeru mars bi ñu génn lañ ko daal di woote. Abdoulaye Wade mooy magu Cheikh Wade, moom mi nga xam ni ci Parcelles Assainies lañ ko daal di faat ci atum 2021.
Bu ñu bàyyee mu jàll nii, un jour comme président fi toog mën naa def le pire li nga xam kii fi jógee def na ko fi. Donc moo tax ñun, du pour ñun mais pour Sénégalais yëpp moo tax ñuy xeex combat bi pour que justice soit faite. Loi d'amnistie, c'est-à-dire que mooy nga baale. Baale bi ñun loolu concerné ñu, parce que ñun waxuñu ñu dara ci loi d'amnistie, dañoo jekki voté seen loi. Donc pour ñu baale, il faut que avant baale tamit il faut que ñu xam dëgg gi. Dëgg mooy ñu xam ñan ñoo def crime yi, ñu teg leen ci yoon pour que la prochaine fois ñu bañ ko def benn Sénégalais.
Kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy aar wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom it ci loi d'amnistie boobu yuuxoon nañu fépp ñu dégg leen ni ànduñu ci. Seydi Gassama mi bokk Amnesty Sénégal am yaakaar ni nguur gu bees gi dina bàyyi xel li nga xam ni moom mooy seen bébét.
Suñu position mooy na mbir mi leer, nañu leeral, defal ay l'enquête, n'est-ce pas, pour que ñu leeral ci ñaan anam la évidemment 60 doomi Sénégal ñàkk ni seen bakkan, ñu bëri am ci ay gaañu gaañu. Loolu nag su dee def nañ loolu ba pare, n'est-ce pas, justice def liggéeyam, mun nañu def ay loi d'amnistie. Waaye bëgg a def loi d'amnistie effacer ay ñaawteef yu mel noonu, je pense que réewum démocratie war ko mën a nangu.
Loi d'amnistie boobu nag dafa xamle ni lépp li nga xam ni fitna la, ñaawteef lu jëm ci wàllum faat nit ci xew-xew yi nga xam ni amoon na fi diggante février 2021 ba février 2024, lépp dañ koy faase, muy ci Sénégal ba ci bitim réew.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo.
Ku nekk nag xam ni réew mi da nga war a bokk ca la koy defar. Moom la ndaw ña nga xam ni ñoom ñoo bokk ci Pastef nekk ca Kaolack wax. Loolu nag di kàddu gu ñu jëmale ci seen naataango yi nga xam ne ñooy dugg ci gaal yi nag jëm Europe. Ñu ni mën nañoo toog ñu def nag ci mbay mi farata joo xamante ne nii dañ koy beral banque boo xam ni banque d'investissement boo xam ni moom moo koy financé. Bu ko defee nag mu mën a méngoo ak jamono. Mamadou Niang, plénipotentiaire département bu Kaolack bu coalition Diomaye Président, lañ ciy déglu ci micro Fatou Mbow.
Domaine agriculture, parce que soo xoolee ci programme bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye moom moo ko créé, dafa teg benn banque boo xam ne dañ ne Banque publique d'investissement du Sénégal pour permettre aux cultivateurs de financer leur propre activité agricole. Mooy banque boo xam ne ñi nga xam ne ay béykat la, ñoom ñooy dem ñu jox leen alal, ñu jëw jënd seen matériel, jënd seen produit agricole, ba pare mun a développer seen agriculture. Ndax depuis 1960 ñun ñëpp xam nañ ne lépp loo xam ne ñu ngi koy wax ci Sénégal rek, dañ naan suñ balance commerciale dafa déficitaire, parce que li nga xam ne dañ koy exporter moom moo gën a néew li nga xam ne dañ koy importer Sénégal. Te loolu aussi dañ ko war a renverser la tendance ba loolu doon am mu bañ a am. Ci immigration clandestine bi, loolu on lance un appel à la population, surtout les jeunes, ñu xam ne l'espoir est permis, parce que su nekkee dañ doon xeex seen développement, ñu ngi koy jëlee ci beneen réew, ñu mën a toog seen réew liggéey fi. Commencé nañoo def ay activités yoo xam ne xaaruñ sax président Diomaye Faye mu nekk président de la République. Te loolu incha Allah dinañ ko continuer ba Sénégalais yëpp xam ne changement bi ñu doon woote depuis 1960 ñu ngi koy door a accéder. Te képp koo xam ne sénégalais la, ñu ngi lay lancer un appel ñu jël ay sacrifices, parce que aussi réew mënoo ko développer te doo def sacrifice. Changement bi ñuy wax du keneen moo koy yor, mais yow yaay changement bi. Donc ñun ñoo war a nekk le changement.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Macky Sall démb la bind ñaari leetar, benn bi mu jagleel ko waa APR di parti bi nga xam ne moo ko sosoon, beneen bi mu gërëm ci waa Benno Bokk Yaakaar. Waa APR nag lim leen xamal mooy parti bi parti ma te day des ci bopp bi. Loolu nag newoon na bis bu jeexalee nag na Senghor defoon lay def ak Abdou Diouf, pare ci yëf yi wàcc ko ak ñeneen, waaye dellu na ci ginnaaw. Loolu nag lu muy tekki, am na ñoo xam ni gis nañ ni chef de l'opposition kon la bëgg a doon ci loolu mu wax ni moom mooy des ci boppu parti di APR. Xuja ja.
Assane Samb ab analyste politique la, moom nag nee na njiitu réew mi ni mu doxalee nii dafay dëggal taxawaayu njiit bu mu taxaw.
Day wane ni moom demul fenn, nekkul président, mais nag moo continuer nekk responsable parti te moom moo continuer nekk tamit leaderu Benno. Loolu dafa bëgg lu mu leer ci bopp ñi nga xamante ni dañuy xalaat ni xëy na Amadou Ba la koy jox, wala xëy na Amadou Ba mooy chef de l'opposition. Au-delà loolu, président day revendiquer le statut même de chef de l'opposition, donte Amadou Ba moo yoroon combat bi. Boo gisee nag muy fàttali loolu, dafay bañ coalition bi tas, dafay bañ tamit parti bi tas. Li mu bëgg a wax mooy ñëwaat leen ñu ànd liggéey pour que ëllëg ñu préparer élection yi ñëw.
Alliance pour la République nag mënatul mel nu mu meloon, même bu fekkee ni Macky Sall moo wéy di des ca bopp ba. Li ni mel nag li ko waral bokk na ci crise bi am ci biir parti bi. Mbaye Sarr Diakhaté moo xalaatee ni ni mel, moom mi di journaliste analyste politique.
Loolu da ko wax, mais tenirul compte. Soo gisee bataaxal bi tudd ci sax candidat bi fiy jógee. Macky Sall bi muy dem moom dafa am opposition ci biir parti, parce que moom du woon candidat, mu jël benn candidat boo xam ne ñenn ñi ànduñu ci. Moom ci boppam ci li mu wane jàppalewu ko taxawaay bu mu waroon taxaw. Xëy na avenir APR ci wetu Macky Sall dina xaw a lëndëm, parce que fi ñu jógee nii, fi ñu leen dugal nii ba ñu perte pouvoir bi, xam naa am na ñoo xam ne boo ko baal àndoon ak moom seen njalbeen ga, ñu mel ne ay Abdou Mbow, ñu mel ne ay Thérèse Faye, du ñàkk ñooñu mën nañoo ànd ak moom.
Ak nu mu si mënti demee nag, APR moom mën na rëcc ci li nga xamante ni moom lañu dippee syndrome Ablaye Wade ak waa PDS, suñu sukkandikoo ci Assane Samb.
Te Ablaye Wade dafa doon bëgg a jox lenge yi doomam. D'ailleurs Karim lañ teg comme candidat. Ba li ci am am ci nanguwuñu tamit ba am beneen candidat bu dul Karim. Léegi nag APR bokkul. APR ñoom dañu bëggoon Macky ne seen candidat. Macky ni moom du nekk candidat. Indi Amadou Ba teg, parti bi mel ni luy waaj a tas. Comme léegi élection yi jeex na, lii am am na, Amadou def na li mu mën. Moom nag dafa bëgg a téyewaat parti am. Nañ ànd liggéey pour ëllëg si ñu préparer élection yi pour mën a gañewaat élection.
Moom njiitu réew mi fi nekkoon nag, Macky Sall, dina wéyal mission am ci les 4P, Pacte de Paris pour les peuples et la planète, waaye taxul ba tey dafay desandi ci boppu secrétariat général national bu APR.
15 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Ñàkk a déggoo gu tar ca diwaanu Kaffrine, ña dëkk ca Ngodiba, dëkk la bu nekk ci 5 kilomètre digganteem ak Kaffrine. Ñoom nag ñoo wàccoon nag jano ak force de l'ordre yi di laaleeg ñoom, ndax nag dañoo jàpp ni facture ndox yi dafa seer ba ëpp, te ñoom da lànk nañ ne duñu ko fay. Flex o nag moom daal di it ni bu ñu fayut mu daal di couper ndox mi, robinet yëpp tëj fi mu ne nii nag. Looloo indi nag ñàkk a déggoo gi. Kon reportage Ndeye Awa Bey.
Ay jàmmaarloo yu metti am ci talaata ji ci Ngodiba ci diggante force de l'ordre yi ak askan wi nga xamante ni nag ñoom ñoo fi yeewoo. Entreprise bii di Flexeau daal di couper robinet yi nga xamante ni moo nekk ci zone bi yépp, te dara waralu ko lu dul askan wi nga xamante ni nag ñoo lànk ba tëdd ci suuf ne duñu fay seen facture yi. Ña ko jaane ak Ndey Bodi Ndaw ñoo gàddu kàddu yi les manifestants.
Waaw, dañuy ñëw rek di couper, di dagg tuyau yi, te ci koor lañ nekk. Léegi nag jàpp nañ fi ay xale ñëw sànni ay lekk mu sol tàkkal tàngal dëkk bi, sànni nañ lu ne, am na ñu jàpp ci xale yi. Kon métti na, affaire yi jaay doole la. Non, mënuñoo fay.
Boobu léegi gàncax taxawul sama biir tool, amatuma ndox mu ma naan, sàkkantu moom damay ñaani ndox. Nañu ba ngir Yàlla ba suñ doom yi xam ne lépp lu ñu leen doon fay jeex na, dootuñ leen fay dara si àdduna, dootuñ leen fay. Nañu bàyyi, amatuñ soxla ci ñoom, nañu bàyyi tout tranquillement. Koo ñëw nag ci suñ kër yi bëgg dagg suñu robinet yi, dañu jëflante ak yow ndax suñu alal lañ ci def. Kenn jëndulul ñu robinet, ñoo jënd suñu robinet, jënd suñ contour.
Njiital SOS consommateur moom it di ñaawlu bile situation ba tax muy naqarlu bu baax tekk tekkaaral bi nga xamante ni nag njiit yi ñu ngi koy def boobee ba léegi si Dame Seck.
Vraiment lu nga xamante lu métti métti ñaan nañ ba tàyyi yéen ci seen kanam, waroon nañu mën a may au moins ñun ñu waxtaanee ko, parce que waxtaanee amoon na ay avancement ba fekk koor gi jeex, parce que aussi ku xamante ne ci réew mi nga dëkk, yoroon ndox avant Flexeau di ci produire lu nekk, nit ñi di ko gis, dara manqué wul Ngodiba. Ñi dem ba tey état nag moo am sañ-sañam jël benn réforme def ko, delloo dëkk bi ci ginnaaw, bayeetuñ, naanatuñ. Vraiment loolu mënuñ ci d'accord mukk. Tey nag li am lu ñu métti la, lu ñu métti la, te ñu ngi yooxu wàllu fu nekk, képp ku mën a dimbale Ngodiba weeru koor yi ñu dagg seen ndox.
Askan wi fare ci Ngodiba ne duñu tàyyi benn yoon ci yile manifestation ba tax ñuy woo nguur gi ngir mu régler bile problème ci nu mu gën a gaawee. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Beneen gox, beneen i jafe-jafe Matam, ña dëkk ca zone minière ba, ñoom nag ñoom ñoo ni nag liñ leen dédommagé nag doyul. Société d'exploitation ba nekk foofee yore wàllu mine yi, liñ leen jox nag ngir jot ci suuf si la ñu xeeb. Forum civil organisé na fa nag ay atelier, xamal nag ñoom askan wala seen àq ak yëf yi nu mu war a demee foofee nga xamante ne nii nag mooy mine ba nekk ca diwaanu Boseya. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw bi mu toogee ci seesul njiitum réewum Sénégal mu wutu Macky Sall, askan wi bokk ci zone minière fi ñuy exploité phosphate ci diwaanu Matam kat ñu ngi fëgg seen gémmiñ, bëgg njiitu réew mu bees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dégg leen bu baax a baax. Ndax nag ba léegi ay doomi aadama ñu ngi wéy di contester protocole d'accord bi ñu signé ngir kon war a jébbal lu ëpp 193 hectares ci ay suuf yi ñu doon bayee, jébbal ko société minière bile. Jibi Diawara moo yore kàddu yi contestataires yu dëkkub Unaare.
Mooy commune Hamady Ounaré, Ndindoore, Horkodiéré. Affaire indemnisation bi, vraiment ñun ñu impacté yi dañu réclamer 3 milliards. Société bi bañ fay 3 milliards bi. Woone gouvernement bu bees bi bu ñëwee xool contrat minier yi. Je peux dire tey Fouta mooy la troisième région minière, parce que boo jógee Awré ba Agnam, zone bi yëpp phosphate la, et puis c'est le meilleur phosphate du monde. Mais communauté bi duñu gis seen bopp. Dañu ñaan nag gouvernement bu bees bi ñu dimbal askan yi.
Xanaa kon ngir fàggandiku ba mooy forum civil ñuy gën a firndalaat rek ci wetu askan wi ngir sàmm seen àq ak seen yelleef ba société yi minière yi bañ see fell lenn. Ndax nag boobaak léegi ñu ngi wéy kon di taxawu askan wi wàllum transparence mu daal di conduire exploitation phosphate yi nga xamante ni mooy principale ressource minière bu diwaanu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fi ci diwaanu Matam pour RFM.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Ñuy tàmbaleeg.
Dañu koy tàmbalee ak football. Waaye way laago yi nga xamee ni ñoom itamit ci sport la ñu bokk, ñu ngay daal di waajal seen Coupe d'Afrique des Nations mi ñu nar a amal 19 jëm 28 ci weeru avril bi. Ca Égypte lañ koy amalee, ca Caire. Waaye nag jamono ji boobule équipe nationale ñoom daanaka paas sax amaguñu ko jamono ji, waxatuñu dara li nga xam ne ni moom moo di prise en charge hébergement bu foofee ñu war ko amal ca Égypte. Moo waral seen entraîneur jamono ji li muy def rek moo di woo autorités yi ngir ñu gën a gestuwaat boobule équipe nationale, ndax itam drapeau Sénégal lay défendre. Ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Ak lu ëpp 60 joueur équipe nationale bu Sénégal ñi amee laago muy tàggat boppam fii ci Ndakaaru. Lu yees 20 fan moo nekk suñu digganteeg ndorteelu CAN bi ca Caire. Ba fii mu toll nii, Sénégal confirmé wul bokkam ci jongante yooyu lee. Suñu sukkandikoo ci Alpha Ndiaye, mooy directeur sportif nekk tamit sélectionneur équipe boobule.
Waaw, tey nag dañuy ñëw au moins pour lancer un SOS à tout Sénégalais li nga xam ne da nga yëngu ci sport bi, li nga xam ne au moins ci bonne volonté yi ak suñu autorités yi nga xam ne wax dëgg Yàlla. Waaw, pour au moins ñu mun ñu jàppale suñu rêve bi mën a doon réalité. Mooy le problème de transport ak le problème de logement. Parce que boo xoolee 15 jours li ñuy yóbbu, 15 jours yi ça fait 12 jours de sang ak 3 gardiens.
Staff bi ak médecin bi, entraîneur góol yi ak chef délégation, moom mooy Yoro Niang, mooy ki nga xam ne au moins paralympique la nekk.
Équipe bi biñ koy taxawal ak léegi ëpp na 2 at, waaye jot naa amal ay match xaritoo ak Gambie, sunu sukkandikoo ak Alpha Ndiaye.
Bu ñuy joué ak Gambie, Gambie boo xoolee Coupe d'Afrique bi passé, ñoom ñoo nekkoon quatrième. Kon boog ñoom ñu ngi woon ci kaw quoi au fait. Bon, bu ñu nattee suñu bopp, ñoom ñu joué ak ñoom deux matchs yi nga xam ne ni ñaari matchs yi intéressant. Premier match bi ñu gagné ñu 2-1, deuxième match bi ñu gagné ñu 3-2. Bon, boo xoolee, bon, contenu match bi amoon na trop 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 satisfaction, te xale yi sont conscients que ñoom mën nañ def dara ci football amputé bi.
16 équipe ñooy bokk ci CAN bi ñu jagleel kon ñi amee laago du 19 ba 28 avril ca Caire. Sénégal nekk ci groupe B bi, ànd ci ak Maroc, Libéria ak Ouganda.
Youssouf Bodian dellu si ci mim réew ak championnat local bi le wala boog championnat national nga xame ni ñu ngi doon wëyal li nga xam ne moo di 17eelu bëccëg bi doxoon ci diggante Jeanne d'Arc bu Dakar ak Africa Promo Foot bu Thiès. Moom Jeanne d'Arc moo mujj daan 1 bal ci dara. Menn mbi bi Chérif Yahya Aydara moo koy daal di amal ci ab penalty, muy ndam loo xam ne da leen di soril ci zone rouge bi, maanaam zone bi nga xamee ni foofu la ñuy wàcc daal di féete. Loolu di kaddu Alioune Mbaye di seen entraîneur, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Mënul woon yomb parce que tamit ñun ak ñoom sorante wuñu ci classement bi. Ñun ñu ngi nekk sixième am 21, moom mu nekk septième am 20. Donc match la boo xam ne ku nekk ci ñun da ngay bëgg a daw bañ a dugg ci kàmb gi, mais aussi da ngay bëgg a def tout pour que nga nekk ci benn dynamique bu baax bu lay permettre à ce que vraiment nga enchaîner ay victoire pour mën a am dara. Ci loolu ñu nekkoon, moo tax xam nañ ne woon du yomb. Lii la mën demee ci biir engagement bi, détermination bi ak teel a dugal bi, maanaam dugal bi ñu am daf ñu ubbi lu bëree bëri, daf ubal lu bëri bëri, permettre ñu à ce que vraiment ñu mën a jouer. Mais tamit les gosses, ils jouaient avec la peur au ventre. Xam nga sooy am toujours di mëne waaye di la dab, soo ay match demee noonu lay demee toujours. Donc loolu kese la.
1 bal ci dara kon moom la GIA daal di daan Africa Promo Foot bu Thiès. Football ba tey, wutali ji ca Podor, nga xam ne lu toll ci 200 millions moom la maire bi le di Mamadou Racine Sy daal di génnee ngir amal li nga xam ne moom moo di pelouse synthétique ci stade municipal bu Podor, muy guléet ci département wu Podor. Boobee ay kàddoom nag yomb na, moo di ndaw yi gën a mën a pëtëxlu ci li nga xam ne ni moom moo di tàggat yaram di football, te jàpp na ni yeneen yu ni mel itam dana ñëw ci commune boobule. Ñu teewlu ci kon moom Mamadou Racine Sy di maire Podor ci micro Mamadou Diagne.
Dem nañu itam visiter stade municipal bi. Xam ngeen ne foofu am na foofu benn projet bi nga xam ne 200 millions la jaar, bi nga xam ne pour def benn pelouse synthétique bi nga xam ni moo doon bu njëkk ci biir département bi. Loolu itam day taaral Podor, tax xale yi itam am fu ñu footballé fi nga te itam mun a dem ci ay compétition, te itam du ñu am benn complexe, parce que léegi fa nekk jamono que nit ñi di am ay pelouse synthétique. Ku ko mën yaa ngi koy def, te ñun dañu yaakaar ni lu baax ci réew mi, dégg ma, baax na ci Podor. Waaw, donc itam moo tax ñu jublu ci loolu. Ñun nit rek la ñu xam nga, Yàlla moomul lépp, waaye nag sabab bi moom la ñu am. Te itam mairie bi, bu ñu ko waxee, du Racine Sy rek de, équipe municipale bi, man ak suñu adjoint yi ak suñu président de commission ak l'ensemble des conseillers municipaux, ñun ñoo bokk, dégg ma, lëkkaloo nekk benn pour, dégg ma, di def li nga xam ni, dégg ma, moom mooy jëmale Podor.
Bu loolu weesoo, dañuy jubali ji ba ca Cameroun, nga xamee ni ci fàttali ñoom dañu tàggoo woon ak seen entraîneur di Rigobert Song gannaaw huitième de finale yi ñu ko éliminé woon ci Coupe d'Afrique. Moom Cameroun nag daal dinay amal entraîneur bu yees peq di Marc Brys, moom mi nga xamee ni doomu Belgique la, toll ci 61 ans. Daanaka nag 25 ans carrière am mu ngi ko amal daanaka ci championnat bu Belgique, ay club yu mel ni Mouscron, Malines, Saint-Trond wala Germinal Beerschot, muy club yoo xam ne foofee ca Belgique la ñu féetee. Waaye itam jaar na Pays-Bas ci FC Eindhoven wala FC Den Bosch. Ñu jeexal xibaaru tàggat yaram yi ca bitim réew, nga xamee ni fële ca France ñu ngi doon amal demi-finale Coupe de France. Lyon moo mujj daan Valenciennes 3 bal ci 1. Ca Angleterre, 31e journée, Nottingham Forest bu Moussa Kouyaté ak Cheikhou Kouyaté, Moussa Niakhaté ak Cheikhou Kouyaté daan Fulham 3 bal ci 1. Newcastle Tembo ak Everton bu Idrissa Gana Gueye 1-1. Boobu le score itam mooy dox ci diggante Burnley ak Tottenham. Bournemouth moom Crystal Palace daan 1 bal ci dara. West Ham Tembo ak Tottenham bu Pape Matar Sarr, ku ci nekk dugal benn but. Ca Italie tamit, Coppa Italia lañ doon wéyal ak demi-finale bi, la Juve, maanaam Juventus Turin, mujj daan kii di Lazio Rome 2 bal ci dara.
Jërëjëf.